Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, tey dama leen a indil ab secret bu am solo. Secret bi nag secret bu wërsëg la, secret bu wërsëg bu am solo te gaaw ci wërsëg loolu. Waaw, képp koo xam ni bëgg na am ubbeeku ci wërsëg rek, mën ngaa jëf def lii ni ma la koy waxee. Yow mi nga xam ne danga tëju, nga daal di bëgg ubbeeku ci wàllu wërsëg wala wàllum alal, lu mënti doon rek, yaa ngi nekk ci njaay wala nga nekk ci liggéey, nga bëgg a ubbeeku, dangay bind lii nii, xaatim bii. Incha Allah dinaa ko dugal ci mujjantal gi, waaye danga koy bindee comme niñ la ko tegalelee noonu, nga def ko comme noonu. Boo ko defee comme noonu ñu la ko waxee moom, incha Allah nga daal koy sangoo, incha Allah danga am wërsëg ci wàllum alal, ci wàllum xaalis, dinga ci am ubbeeku bu baax a baax a baax. Kon yow mi nga xam ne ubbeeku dalaa jafe, xaatim bii nii nga gisee ñu bindee ko, danga koy bindee comme nii, nga dugalee ko comme nii. Fi un nekk nga dugal fa un, fa deux nekk nga dugal fa deux, nga koy tegalee noonu ba mu jeex. Boo paree nga tëj ko. Boo ko tëjee, après nga def ko saafara, nga daal koy sangoo. Saafara si nag doo ko boole dara, ni mu mel nii rek moom nga koy bindee, def ko ci saafara si, doo ci jaxase dara, nga daal koy sangoo incha Allah. Boo ko defee de comme ni ñu la ko waxee, danga am ubbeeku gu doy waar ci wàllum alal ak xéewal. Ko defee ko comme nii, incha Allah ubbeeku dana la jublu bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag boo ko defee ba pare, après na nga ut kaaraange, ndax boo amee ab ubbeeku, après da nga ut ab kaaraange incha Allah. Boo ko defee rek da nga am ubbeeku incha Allah. Yow mi nga xam ne mënoo ko bind te bëgg nga ko la ko liggéeyal, mën nga ñoo woo ci numéro bi wala nga envoyé ñu WhatsApp. Mën nga ñoo envoyé WhatsApp ci numéro bi di 75 631 22 82, 75 631 22 82.